Technique. Mbokk yi, gannaaw bi ñu nuyoo ñëpp, leen ziar.
Naby Vision.
Di jaajëfal suñu mbokk taskati xabaar yi, di nuyu kilifa yi fi teew yépp, ministres yi ak directeurs yi. Tey dañoo woote woon ndaje bi ngir faram fàcce rek li nga xam ne moom la Sénégal yëpp di xaar, moom la suñuy am di jàmm ci àdduna bi di xaar, mooy lan lañ fi fekk gannaaw bi Yàlla dénkee réew mi Son Excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ñi fi newoon jóge fi. Ci niñ koy doxalee nag, ñetti pàcc la. Mooy dinaa ubbi waxtaan bi, su ma paree dinaa jox Abdourahmane Sarr, nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci koom-koom, mu waxtaan waxtaan gu xóot ci liñ fi fekk. Gannaaw sa, monsieur Ousmane Diagne, nga xam ne mooy ministre bu yor lépp lu jëm ci wàllu justice ak àtte, dina ci addu. Ma doog a jëlaat kaddu gi, tëj waxtaan bi. Loolu mooy bu dee ci wàllu français. Bu dee ci wàllu wolof nag, Al Amin Lo mi nga xam ne mooy ministre secrétaire général du gouvernement mooy
Naby Vision.
Mooy jottali li nga xam ne moom la Abdourahmane Sarr def ci nas kàllama nasaraan.
Sonko ak gouvernement bi laa doon seetaan sànq, mais barki Seydina Mohamed, musuma amee nii lu ma nakari. Tey laa am lu ma nakari. Macky Sall ak xajam yi, waa APR yi, jël suñu 600 milliards, suñuy milliards la waa FMI jël jox ko état wu Macky Sall. Ñu jël xaalis bi dépensé ko ba 300 milliards sax, état bi xamuñu fuñ ko dugal. Mais Macky Sall ak ay ministre am, ay directeur am, ñooñu ay doomi xaj lañ. Billaahi, man de xaw ma kan, waaye gis nga campagne bi, ku ci wàcc ci terrain bi, ci waa APR yi, ku ci wàcc ci terrain yi naan day campagne jël élection député yii, billaahi, bu ñu dajee ci le terrain di lañ raak. Man loolu moom, man bu yeboon na ma justice njëkk a jàpp. Mais billaahi, waa APR fu ñu bëgg mbëkkante fii ci tali bi campagne yi ne, wallaahi ma jox leen seen baax sama bakkan. Ñii ñoo tax suñu rakk yi nii di dee ci géej gi, ñii ñoo tax suñu rakk yi nii dee ci àll bi, ñii ñoo tax ñun ñu nekk ci pauvreté, ñii ñoo tax ñun mënuñoo faju. Mais état Macky Sall ay imbécile rek ñoo ko gouverné woon. Billaay wallaay, maa ngi woo jeunesse sénégalaise bi yëpp, jaruta daw, jaruta tukki, jaruta na ñëpp toog fii ñu raagandoo ba dëkk bi defaru. Te dama yërëm Ousmane Sonko, yërëm ministre yi. Billaahi, buy wax da ngay xam ne ni kii dafa am lu ko naqari, xol bu jeex la doon waxee. Lii man jotoon naa information mi.
Naby Vision.
Mais dama yaakaar noonu kooku day wax nii rek, mais ndekete réalité la. Na ko waa ji dafa ne Ousmane Sonko, boo gisee dernièrement buy génn kanam yi mu arñe, du dara de. Li mu gis ci ay dossier moo catastrophique, dossier doy waar. Mais ma ñëw seetaan tey Ousmane Sonko mu waxee noonu, ma ne non, waa ji lu ma waxoon dëgg la. Billaahi wallaahi, Macky Sall, yàlla na nga dee ci lakkum xorom, say ministre yàlla nañ dee ci lakkam. Te justice nag na ci jël ay disposition de. Ñu ñoom bu ñu deful justice, ñun dañuy jël defal suñu bopp justice, parce que suñuy tax dañu leen a reyoon fii ngir réew mi. Billaahi wallaahi, maa ngi woo patriote yëpp, na ku nekk solaat sa tenue de guerre, ñu nekkaat ci réew mi, defar réew mi ba mu ne cocc. Ku ñu ci jaay indiscipline, ñu won nañ ñoo la kat.
Waaw mbokk, ñu ngi leen di ziar. Conférence baa ngi en direct. Waxoon nañ leen ko nag, Macky Sall moom faux et usage de faux, même bu doon lebi ci bitim réew, faux et usage de faux lay utiliser. Yaa ngi dégg, yàq réew mi, tas ko. Budget 2024 bi lekk na ko ca 2023 avant muy kii. Nii nag la demee nag, ñu wër nag plateau yi di fen, di jaxase, di mélanger, yor seen i mercenaires ñuy wax suba ak ngoon, jàpp xaalis bi yëpp, yàq, jaxase, def lépp. Lii ñu ciy wax tey te lépp di dëgg, kenn du ko weddi. Maar day taal yi, yal nañ ci Yàlla musal. Ah, mais ñi ngi jaajëfal Sonko ak kii ak le président, waaye ay jàmbaar lañ lool, ndax buñ mënoo jàmbaar duñ agsi fii. Waaw, ñu ngi continuer ci conférence de presse bi, mais nag ay tooxi doona rek nga fi dégg.
Naby
Réew mi fi mu nekk nii yëpp, famille ndafa ñooñu ko teg ba pare dem bañoo ay bor yoo xam ne du dëgg du yoon, te ñi ci laale ñëpp dañ bis dinañ leen jàpp. Yéen nag xam naa seen jikko, yéen sénégalais yi, yéen a fi gën a rafet xol. Fii la ñuy commencé di jàpp nit ñi, ngeen nekk fi di daanoo ko di xëm, waaye ku ko ci def loo dégg xamal ni ñu na réew mi dañ koy liggéey te duñ caaxaan. Ku fi bëgg loo sàcc nga dem ca xaj. Fii duñ nangu kenn caxat caxatee alal réew mi ba pare tëdd sa kër di noos ak say jeeg di def sa lu la neex, day yomb torop.
Ku fi rapport épinglé di nga dem Rëbës toog xaar. Lu leer lañ leen wax. Sénégalais bu ku ci génn naan danga leen di jàppale, ñu boole la ak moom te xaj. Nekk leen ay nit. Lan mooy ndey li? Ay milliards yi milliards nga jël ko teg ko ci kaw ndoddu doomu aadama yi. Ñi juddoogul sax, buñ juddoo dañuy continuer di fay bor bi. Lii mooy la dañ waxante dëgg. Ah waay, non non, waay, lii du réew.
Maam, histoire Sénégal, ki ci gën a bon mooy Macky Sall. Maam Macky keta li mi ngandal biir lépp di rëyal ay pantalon ak lexam yu wàcc lépp, ndekete moom lépp na lu toll ci 900 000 ci sama tur. Man teyeguma ko fenn. Maanaam bépp sénégalais, maanaam li ko demaalee ca liir ba ca seen kër ba sa paa ba ak mère ba, maanaam kenn ku nekk Macky leb na 900 000 yoo xamante ni yow yaa ko war a fay.
Naby Vision.
Ca dëgg-dëgg, bu ñuy wax doomu ram, bu ñuy wax nit ku torox, mooy Macky Sall. Macky dëgg-dëgg mooy mbaam laa wax. Ndekete mi dul naa ci njëkkee ci njëkkee ci njëkk yëpp, ndekete Macky ngi leb rek di dem. Maanaam 600 milliards yoo xamante ne maam Macky leb na ko, te juróom benn yooyu yëpp daanaka moom France xëddeen, kenn xamul fu mu jaar. Ndeke Macky moom li mu doon leb am na ci loo xamante ne sax maam bindu ko fenn, leeralu ko fenn, waxuñu fenn lañ ko financé. Macky ki ministre am, ministre bi yoroon wàllum finance, yooyu yëpp moom di doon jaar yoon. Moom maam Macky moom wërta am jàmm ci Sénégal. Maam Macky wërta nekk ci àdduna bi di lëmbe, di doxal France ay mission, nekk ci jàmm. Parce que Macky lim yàq ci réew mi ak lim sànq ci réew mi ci ay milliards bari na bari waay goo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Xam nga man mii ni ma pauvre, bu Macky demee bay leb 900 000 ci sama tour te ma yittewoo 900 000 lool, xam nga ni loolu naqari na ma, taxi ma war koo fay. Mais Yàlla dina leen jàppale de, gouvernement bi Yàlla dina leen jàppale. Bravo. Fi ngeen fekk réew mi metti na, fi ngeen ko fekk sori na, mais Yàlla du leen seetaan, di ngeen ci génne réew mi insha Allahu rabbi.
Naby Vision.
Taux dette bi fekk ngeen ko xuma 80 %, nañ ko indi ci 70 %. Billaay Yàlla du leen seetaan.
Avec ça nag, ancien régime bi léegi nag, ñoom seen i militants ak seen i yenn DG yi ak seen yenn député yi ñooy génn quoi. Ñu ne léegi nag ñoom dañuy wax quoi, naan dañuy dal ci gouvernement actuel bi, surtout Ousmane Sonko. Chaque jour, guddeeg bëccëg, waaw, premier ministre bi dafa cuune, nangam sangam. 6 mois yéen ngeen def fi 12 ans yàq dëkk bi. Yéen dégg ngeen kon li ngeen bàyyiwoon ci dëkk bi, ngeen bali ci dëkk bi nag. Waaw, gouvernement actuel bi ñëw ne dañuy doxal loi ak règlement. Ñun koy xamoon ne lii ndek yéen lii moo taxoon ngeen di yuuxu, lii rek a taxoon ngeen di yuuxu ndekete, ndax bëgg ngeen ñu teel leen a récupérer, denc leen balaa dara xew. Waaye man bu ma nekkoon gouvernement actuel bii, barki Seydina Mohamed, bu ma toogee du ma xool loi, du ma xool droit. Képp ku rapport épinglé ma xam ko, dama lay jàppale ñuuxaale ci kaso bi balaa dara xew. Léegi nag doo ko seeti leneen, ndax yéen ay vrai hypocrite ngeen, yéen ay vrai lâche ngeen. Barki Seydina Mohamed, sénégalais yi boole lu ñu am ak lu ñu amul, dénk leen dëkk bi. Yéen ndeke li ngeen dénk dëkk bi yëpp, yéen a ngi seen nafsu bakken, yéen a ngi ci seen nafsu bakken di def lu leen saf. Seen i famille nekk ci jàmm, seen i am di jàmm nekk ci jàmm. Léegi sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy voté budget yi, ñoom ñooy def leen, ñoom nag ñu ngi ci njàqare quoi. Après yéen ngeen ne da ngeen di toog ngeen di wax.
Naby Vision.
Yéen, non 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 non, je suis désolé, mais Macky Sall, Macky Sall du nitu dara ndekete. Macky Sall yaa bon. Macky Sall, yow ak ña nga àndal yéen a bon. Yéen ndekete mos leen a bëgg Sénégal. Bu ñu waxee ñu naan nag Macky Sall liggéey na, lan la fi liggéey? Seen wax ji liggéey na yëpp ay BRT ak TER, ndekete lam yàq ëpp fuuf. BRT baa nga ne taa ba fees. Ndekete yéen jàpp xoolal dëkk bi lépp plus de 18 000 milliards de 18 000 milliards de foog naa la ngeen leb. Loo xam ne tey instant bi ñu toll nii tey, xoolal gàpp ba fi Abdoulaye Wade bàyyi woon, Abdou Diouf ba ko fi, ab Macky Sall ñëw yóbbu ko au sommet. Après ñu ne kooku dafa liggéey quoi. Après ngeen toog di ko défendre. Ay militants yoo xam ne nañ ay sénégalais la, ñoo bëgg Sénégal, ñoom ay républicains lañ, ñoom ñooy taxaw ne dañ koy défendre quoi. Waaye ku fi génn taxaw naan da ngay woote ay député pour dem assemblée nationale, ñu noq la, ndax yéen da ngeen a yebaate.
Xam nga nag, bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax quoi, ñaar jëm yi nii doomaraam mënu leen a bëgg, doomaraam mënul ba leen a bëgg, mënuñoo forcer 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 wala ñu nax nax ba doomaraam yi bëgg leen quoi. Tellement ñu doon wax naan est-ce que moom dana mën a dem jàkkaarloog kàngam yi nga xam si ñoom la naan monde bi ñoom ñoo fi gën a kawe niveau quoi, est-ce que kii dana mën a dem jàkkaarloo ñoom? Moom dafa dem jàkkaarloo ñoom, duma leen si discours.
Naby Vision.
Puisque duma bi mooy que ñi yaakaaroon ne moom amul fitu taxaw jàkkaarloo wax yenn discours yi, tenir yenn discours yi, dafa àgg sax romb foofu noonu. Waxul sax Sénégal kese de, mais Afrique, surtout su ñetti réew yi nga xam si nii suñu ay frères la, muy Mali, muy Niger, muy Burkina Faso, ak dëkk bi nga xam si nii laal laalaake la, amul benn président bu ñemee taxaw wax, muy Palestine. Seydina Ousmane Sonko defoon fi benn discours temps yële jàll bi ñuy def seen manifestation bi. Tey jii mu taxaw devant tout le monde, devant tout le monde wax.
Wax si dëkk boobu noonu nga xam si nii am na ñu bëri ñoo xam si amuñu fitu wax, muy président yu bëri bëri ñoom ñoo taxaw défendre dëkk boobu noonu, moom taxaw défendre ko. Mais li si gën a neexati mooy que Ousmane Sonko dafa faire si Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko dafa am mbégte, maanaam rëccuwul lan moo taxoon ba doon ñu tànnal Bassirou Diomaye Faye. Lii daf koy siggil moom, lii day siggil Seydina Ousmane Sonko, puisque ni mu koy siggilee mooy que ñii kii moo na ko joxoñoon parce que président Bassirou Diomaye Faye ba amaatoon beneen taxaween rek, Ousmane Sonko mooy sëgg. Mais malheureusement loolu amul. Tey jii Seydina Bassirou Diomaye Faye dafa siggil Seydina Ousmane Sonko devant tout le monde quoi.
Naby Vision.
Mu nekk fierté si moom. Moo tax démb xolam dafa feex. Démb ku fekkoon Seydina Ousmane Sonko ba muy seetaan discours président Bassirou Diomaye Faye bi, wallaahi boo lambee dënd bi day mel ne wanagu mbott quoi, parce que xol bay sedd, xel xol bay sedd. Maanaam li mu doon xaar si jëmm ji daf ko gis si moom. Te ñun ñi tamit aussi li ñu doon xaar si président Bassirou Diomaye Faye dañ ko gis, dañ ko gis. Kon ñun li nu dese ak ñii nii lenn kese la, mooy que élection législative yi di ñëw, ñu fexe jël majorité absolue biir Assemblée nationale. Loolu rek leen deseel ñaar ñii quoi. Buñ leen ko defalee ba ñoom ñu mën a toog tranquille, mën a gouverner nice, te kenn du leen yàqal dara, kenn du leen baaris dara. Boobaa ngeen xam ba xam ñun am nañ ay président wala amuñu ay président. Kon affaire bi si ñun la des. Élection législative yi, nan wane suñu bopp, nan wane ne ñun comme que parti Pastef kese moom moo demal boppam, nan wane ne dëkk bi ñun ñoo ko moom. Nin ko mën a wane nag mooy nan defoon si élection présidentielle yi la, niñ doon def di fexe seen famille, di woot seen famille, yéen waa diaspora bi, di fexe que ñu préparer élection yi, taxawaat leen ak taxawaay boobu noonu quoi. Ñu téye Assemblée nationale suñu loxo, ñu téye Sénégal suñu ay loxo, doxal fii ba 2050 ba xam kan moo nuy baare quoi. Boobaa nag askan bi dinañ xam ba xam ñii dañoo jóg pour liggéey wala dañoo jóg pour yàq. Saa yi ay nax jeex na fi de, liggéey.
Naby Vision.
Fii diriyanke du fi naan ñeex.
Naby Vision.
Naby Vision.